Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ci wàccaay li nga xamante ne mooy CAN bi, Idrissa Gana Gueye dal dinay fekk ci gaynde yi gannaaw bi nga xamee ne ñaari jogante wala ñaari tàggatu yi njëkk amal moom bokkul ci woon. Dal dinay fekk ci gaynde yi ni ki démb moom Idrissa Gana Gueye. Ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam moom itam teew na. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ni nag mooy Alfred Gomis moom ñëwagul, ndax kat clubam bii di Stade Rennais dal dinañu informé ñi nga xamante ñoo di fédération bi, xamal leen ne day dimanche ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis dina dal di teew, dina dal di fekk ci gaynde yi. Xam nga waxoon nañu leen ne dañoo am match ci li nga xamante ne mooy saison de finale Coupe de France. Ki nga xamante ne mooy Alfred Gomis kon gannaaw ga ci lay soog a teew. Dimanche la ñu xam le ne ci lay ñëw fii ci Sénégal. Arona Sangante bii de moom défenseur la boo xamante ne mu ngi footballé fële ci France, ci club bii di la Havre fa lay footballé. Dafa dal di signé li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am. Moom kii di Arona Sangante bi nga xamante ne doomu Sénégal la, mu ngi juddoo fi nga xamante ni mooy Ndakaaru ci Mbaaw. Kii di xibaar yi fesal nañu ne de dal dina signé contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2025. Moom nag nekk na koo xam ne xale la, défenseur la bu xarañ ko mën a football. Moom kii di Arona bile nekk koo xamante ni jaar na fi nga xamante ne mooy Red Star. Atum 2018 nag ci la ñëw fi nga xamante ne mooy ci Havre, dal di fay wane boppam bu baax a baax. Ci 18 match yoo xam ne joué na ko, dal di wane boppam. Loolu waral na ba jamono yi dirigeant yi dal di koy jox contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2025. Moom xale bii di défenseur bii di Arona Sangante nekk doomu Sénégal foofu la ci la Havre ca France. Balaa ñuy jàll, dañuy wéy ci li nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon. Tey nag dañu indi ñeenti joueurs yoo xamante ni bokk nañ ci liste Aliou Cissé bii ñu war a dem ci CAN bi. Comme ni ki démb joxoon nañ leen li nga xamante ne mooy arrière centraux yi, tey nag arrière latéraux yi lañ leen di jox. Ñaari latéral ci côté droite bi ak ñaari latéral ci côté gauche bi moom la ñu am ci équipe bi jamono yi, mooy Ibrahima Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Bouna Sarr. Ci côté gauche bi nga am Saliou Ciss ak ki nga xamante ne mooy Ballo Touré. Ñoom dañu ñëw ci tënk rek dal di leen jox kenn ku nekk li nga xamante ne mooy jaar-jaaram ak équipe nationale bu Sénégal ak performance yi nga xam ne wane na ko ak clubam ci saison bi. Ki nga xamante ni nag mooy Bouna Sarr la ñuy tàmbalee, moom mi nga xamante ni moom doomu Sénégal la ba juddoo France. Bouna Sarr jamono yi mu ngi am lu toll ci 29 at, mu ngi judd ci atum 1992 foofu la ci Lyon. Moom nag nekk na joueur boo xamante ni bi ñu koy convoqué équipe nationale bu Sénégal yàggul, ndax le 9 octobre bii ñu weesu ci lay jot li nga xamante ne mooy convocation bu njëkk. Moom Bouna Sarr mu dal di joué nag lu toll ci ñeenti jongante. Ñeenti match yi mu joué yëpp dafa dal di door, maanaam dafa dal di titulaire. Moom nag jamono yi mu dal di am lu toll ci ñeenti jongante, comme ni ma leen ko waxee. Mu nekkoon ay match yoo xamante ni mu ngi aju woon ci li nga xamante ni mooy éliminatoire mondial 2022. Moom Bouna Sarr mile, bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy performance yi mu wane ak clubam bi ci saison ren bile, joué na gum na lu toll ci, dégg nga maam, 10 jongante ak Bayern Munich. Dugal na nag benn bal, donte ne temps de jeu dafa limité. Bouna Sarr 10 match képp la joué foofu la ca Bayern, marqué na benn but ci saison ren bile. Keneen ki nga xamante ne moo ci topp mooy Ibrahima Mbaye. Moom beneen défenseur la boo xam ne moom itam mu ngi ci côté droite bi, latéral droite la. Ibrahima Mbaye nekk fële nga xamante ne mooy ca Italie, ci club bi nga xamante ne mooy Bologna. Ibrahima Mbaye nag moom mu ngi toll ci, dégg nga maam, 27 at, 27 ans la am ci jamono bi, ndax mu ngi judd ci atum 1994 foofu la ci Géejawaay. Kon fii ci Sénégal la dal di juddoo ci Géejawaay moom Ibrahima Mbaye. Moom nag bu ñu xoolee li nga xamante ne def na ko équipe nationale bu Sénégal, mën nañoo wax ne sax moom bi mu fi ñëwee xaw na yàgg, ndax kat le 28 mai 2016 ci lañ koy convoqué yoonam bu njëkk. Le 28 mai 2016 ci la jot convocation bu njëkk moom kii di Ibrahima Mbaye. Joué na nag lu toll ci ñeent match ak équipe nationale bu Sénégal. Ñeent match yi muy joué yëpp daf ko dal di titulaire. Xam ngeen ne daanaka mën nañu wax ne match yi muy joué yëpp ren ji la ko joué, ndax kat gannaaw bi ñu ko convoqué woon ci bu yàgg yàgg ci atum 2016, am na fi ab diir boo xam ne ñëwaatul, ba ren ji lay soog a dellu si waat. Ngeen gis ko muy joué ci li nga xamante ne mooy éliminatoire mondial 2022 yi, di match yi nga xam ne weesu nañu ko. Performance yi nga xam ne nag dal dina koy wane ni ki ren ji foofu la ca Italie. Moom nag, comme ni ma leen ko waxee, moom itam temps de jeu dafa limité trop. Mën nañu wax ne ñeent match képp la joué gum ak Bologna. Ibrahima Mbaye 123 minutes képp la joué gum bi saison bi tàmbali ak léegi. Bu ñu xoolee nag ci li nga xamante ne mooy ci côté gauche bi, dinañu am ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss, nekk koo xam ne ku miin poste boobu la, tax Saliou Ciss yàgg nañu ko woo ak équipe nationale bu Sénégal. Moom nag jamono bu ñuy xayma ay atam toll na ci 32 ans. Mën nañu wax ne mu ngi magal, waaye nag muy def loo xam ne xale yi daanaka mën nañu wax ne mënuñu ko, ndax latéral la boo xam ne ko offensif la. Moom kii di Saliou Ciss 32 ans la am, mu ngi juddoo Sénégal fii ci Ndakaaru ci atum 1989. Moom nag bu ñu xoolee joué gum na lu toll ci 29 match ak équipe nationale bu Sénégal, maanaam woo nañ ko bokk lu toll ci 29 yoon ak équipe nationale bu Sénégal.
Bu ñu xoolee nag yoonam bu njëkk bi ñu koy soog o mu ngi nekkoon le 14 novembre 2012. Mën nañu wax ne daanaka 10 at mu ngi koy bëgg a def ci équipe nationale bu Sénégal, ndax moom ak ñoom Sadio Mané ak ñoom kii di Cheikhou Kouyaté, Gana Gueye ñoo fi ñëwandoo. Voilà, moom kii di Saliou Ciss 29 match joué na ko ak équipe nationale bu Sénégal, 24 yëpp daf ko door, maanaam daf ko joué comme titulaire. Dégg nga, juróomi yoon rek la ñëw comme remplaçant ci li nga xamante ne mooy match yi mu joué ak équipe nationale bu Sénégal yëpp. Moom nag bu ñu xoolee li nga xamante ni def na ko bi saison bi tàmbalee ak léegi, joué gum na lu toll ci 13 match ak clubam boobu di Nancy, waaye nag dal dinay joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif moom kii di Saliou Ciss. Ki nga xamante ne nag mooy leen ñeenteel mooy kii di Fodé Ballo-Touré, moom itam nekk ab latéral gauche boo xamante ni mu ngi footballé fële ci AC Milan. Moom nag xale la moom kii di Ballo-Touré, ndax 24 ans képp la am, 24 at. Mu ngi juddu ci atum 1997, foofu la ca France la juddoo, nekk doomu Sénégal. Waaye nag moom mën nañu wax ne ni ki ren ji la ñu koy sogu ak équipe nationale bu Sénégal, waaye lu mu gàtt gàtt dal dina joué lu toll ci juróom-ñett ci ay jogante, juróom-ñeenti yoon dal dina koy joué ak équipe nationale bu Sénégal moom kii di Ballo-Touré. Yoonam bu njëkk muy woote bu njëkk boo xam ne dal dina koy jot ak équipe bi mu ngi nekkoon la 26 mars 2021. Juróom-ñetti match la joué gum, 3 match la joué comme titulaire, dugg na 5 fois comme remplaçant. Voilà, moom kii di Ballo-Touré kon juróom-ñetti jongante la joué ak équipe nationale bu Sénégal. Bu ñu xoolee nag li nga xam ne def na ko ak clubam bi saison bi tàmbalee ak léegi, joué na lu toll ci 11 match ak AC Milan, ndax xam ngeen ne temps de jeu ak club boobu dafa limité, waaye seetlu nañu ne saa yu duggee day wane boppam, ndax gaynde la te it ku am xadar la, ku mën a football, ku offensif. Dañu ko doon joué la sax comme ailier jamono yi nga xam ne nekkoon na fële ca AS Monaco. Dégg nga, moom kii di Ballo-Touré. Lii mooy ñeent joueurs yoo xam ne indi woon nañu leen tey, muy arrière latéraux yi, ñaari latéral droite ak ñaari latéral gauche yi ñu am ci groupe bi. Bu ñu ñëwaatee dinañu woy ci milieu terrain bi ba ci attaque bi comme ni ñu leen ko waxee woon ba muy jeexee. Alvaro Morata moom kayiti xibaar yi dañoo fesal ne jamono jege na loolu ngir dem fële ca Barcelone. Moom nag ki nga xamante ne mooy Xavi moo ko dal di contacter, ñoom ñaar xamante nañu, ay xarit lañu. Loolu moo waral li nga xamante ne mooy transfert boobu jàpp nañu ne dina jàppandi lu yomb sax xëñ na lay doon. Li nga xamante ni daal moo ci des mooy ñii di Barcelone dañu war a waxtaan ak Atlético de Madrid, te jàpp nañu ne lu mu gàtt gàtt 35 millions d'euros moom dinañu ko ci fay ci transfert boobule. Alvaro Morata ci jëm boppam, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom sax pare na sax ngir wàññi li nga xamante ne mooy salaire am ngir fekk ji Xavi foofu la ca Barcelone. Ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen bi nga xamante ni moom attaquant bu Nigéria la tey footballé fële ca Napoli, xam nga moom waxoon nañu ne day dem ci CAN bi gannaaw bi mu amee woon sax blessure ba ñu opéré woon ko, mu nekkoon du doy waar. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne mujj nañ ko zappé, dematul ci CAN bi moom ki nga xamante ne mooy Victor Osimhen. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne daal li nga xamante ne mooy coronavirus la ñu layee ne moo tax ñu zappé ko, waaye ku ne xam na ne kii di Victor Osimhen amul wér gi yaram gu toll nii daal di dem ci jouer ci CAN boobule ak football fii ci Afrique ni mu méttee ak gaañu-gaañu bi nga xamante ne amoon nañu ko ba ñu opéré ko bu yàggul dara. Kon bokkatul ci liste ab Nigéria boobu nga xamante ne war nañoo dem ci CAN bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Bouho, nekk gardien bu Côte d'Ivoire, moom nag dañu ko dal di suspendre, dootul footballaat jamono yi, dañ ko ajandi ba jëmi jamono. Kon CAN bi sax du ci dem, ndax li ko waral mooy dañu ko dal di testé positif ci li nga xamante ne mooy wàllum dopage. Moom nag mu ngi footballé fële ca Éthiopie, ci championnat bu Éthiopie lay footballé. Ci novembre bii ñu weesu ci la ñu ko testé woon, dégg nga maam, mu positif ci wàllum dopage. Lii nag waral na ba kayiti xibaar fesal nañu ne ñii di FIFA dal dinañu koy suspendre, dal di càmbar li nga xamante ne mooy ay mbiram ba xam fan lay mujj. Kon loolu li muy wane mooy moom dootul bokkate ci CAN bi nga xamante ni Côte d'Ivoire ñoo ngi koy waajal.